Ñu dem.
No Face Undercover.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
ak Orange
Yaa kaw kawe.
Waaw, yaa kaw kawe moom.
Ah, Yow looloo neex.
man ci li may bég loolu. Waaw, non, loolu bu ma la ko wax ci français dama naan la je suis fier d'être un kaw kaw. Xanaa boobu jub na, Maodo.
Xanaa loolu neex na.
Jub na.
Coach.
Très bien.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak maam Nicolas Imam Maodo Faye, jërëjëf.
Jërëjëfati, merci beaucoup à tous d'être fidèles à la première radio d'information du Sénégal et à la première émission de cette tranche horaire matinale, Ndekki li, émission Nandite yi. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Dellu di leen nuyu, di leen bëggee, di leen ziar, di amati mbégte nanu koy amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée avec les sponsors qui vous accompagnent, bien entendu, ndoxu waalo, tàngal bëggee, ah, am na ci boisson punch, am na ci Orange Money, ñoom ñëpp àndandoo ak seen émission préférée Ndekki li, émission nante yi. Di leen bëggee ak di amati mbégte saa su ne, rawatina bu nga xamee ne bu ngeen xëyee yéen a ngi scotché, connecté, câblé ci réseau yëpp nag, puisque réseau synchronisé yi dañu fay nekk Louga, Diourbel, Kaolack et cetera. Dakar n'est pas le Sénégal. Wane itam ci digital bi, puisque on est en direct sur YouTube et Facebook jamono ji. Bu ngeen duggee Sud FM seen rajo, ngeen mën a interagir yéen itam, mën a participer ci émission bi à votre façon. Maa ngi ak seen i soppe Mbacke ak Maodo. Bismillah, salaamaaleykum.
Waaw, da nga war a wax Maodo ak Mbacke nag waaye.
D'accord, kon Maodo ak Mba Coow du jib, je rectifie.
Del jiital kii bi.
Maa ngi ak seen soppe Maodo ak Mbacke, bismillah.
Parce que Rasulullah gëree nga.
Voilà, door xoolal, door mu daanu rek.
Non, rectifier kay moo ci aay. Rectifier maanaam joyanti. Joyanti de aay na ci.
Quand même.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu képp ku mën a doon ko xam ne kii waxtu wi yaa ngi teewlu. Di nuyu kilifa yi nga xam ne tam ku mel ne sëñ Abdou Mbacke bu daaru, nga xam ne barki démb lañ def màggal gi. Kilifa la goo xam ne gi wax dëgg yàlla suñu wëlëre la, yàgg nañ lool nag maak moom. Bi lu jiitu màggal gi sax ñu ngi doon wax ci téléphone, ma waroon faa dem am lu ñu waroon a waxtaane, far suñu borom dogalu ko. Waaye ñoo bokk yitte yi, bokk yëpp, tawarkàlla, mi ngi lay nuyu.
Maa ngi koy ziar bu wér, kilifa gi.
Xamal ma ne daal moom émission bi du ko raw, wax na ma ko waaw ci làmmiñu boppam.
Macha Allah.
Émission bi moom bu neexul kenn rek ko yàq muy Mbàkke, mais yi ci des yëpp moom daanaka fi mu toll nii très bien. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Xam nga Xam nga oustaz ak Mbacke, xam nga ñun bu ñu amee ay kilifa yu ni toll.
di nuyu saa bool.
Ah, di ñu bàyyi xel ak di ñu ko xamal.
Sëñ Abdou Mbacke.
Xam nga am nañ yeneen yitte.
Waaw.
Am na yeneen préoccupation.
Maa la ko wax.
Maanaam bu ñu amee benn une minute ci ñun sax, ah, di ñu ci bàyyi xel. Dañ ciy sant yàlla.
Na rëy na moom, loolu rëy la ci noonu.
Rëy na torop. Maa ngi sant ak di nuyu ak di ziar kilifa gi bu baax a baax a baax, di ziare mbokki taalibe yi itam. Ñu am mbégte lool, waaye naka ni dañuy ziar sëñ Abdou Karim également.
Waaw, ba Touba, bu Ndindi.
Bu Ndindi, ah, ndax moom itam suñu soppe la te xamaloon na la ko.
Wallaay, wax na ko, waaw.
Moom itam kilifa goo xam ne bu ni toll ak la muy jot ci visite ak yu ni mel, yitte yi bëri lool, bu ñu mayee une minute boo xam ne daf ñu ciy bàyyi xel ba di ñu ko xamal, ah, dañ ciy sant yàlla nag.
Jërëjëf, loolu lépp am na solo lool, ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di la gërëm, di nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi man de saa bool xamuma lu may xoole, waaye daal ak lu ci mën a am ñu ngi nuyu saa bool, ndax mën su ko bañ a nuyu.
N'est-ce pas?
Waaw, fokk ma nuyu ko man, loolu rek mooy sans problème.
Lu mënta ñàkk faw mu am.
Fokk, waaw, voilà.
Problème.
Voilà, on est obligé.
Gisal ni ma la ko dóoree te xam nga olof boobu noonu, bu ma la ko dóoree nii live and direct, xam nga di nga ma ne félicitation.
Waaw, man kay merci laa lay wax.
Ne lu mënta ñàkk faw mu am. Oustaz Maodo séance fu ma ko jëlee loolu.
Waaw, li mënta ñàkk mooy je suis obligé parce que je suis en face de lui.
Mais quand même.
No couleur live and lan?
Live and direct.
Live and direct.
Yow xam nga yow sa làmmiñ moo jubut yow ba Mbàkke.
Waaw, daf man moom làkk wudul wuy ma nàmpoon.
Waaw.
Bu ma koy wax rek sëñ bi def ci ay ñoom.
Waaw, day non day dëng.
Waaw, léegi loolu lu ko waral?
Da ngaa kaw kawe.
Non Maodo nag, tey nga ma wax lu ma neex.
Ah déet, xanaa dëgg la de.
Kontaan naa.
Ah, Maodo nag.
Kontaan naa.
Bu yàggee Mbàkke dina lamb poos ndax nee na wax nga ko lu ko neex.
Maa ngi doon xasenu.
Yaa kaw kawe.
Waaw, yaa kaw kawe moom.
Ah, Yow looloo neex.
man ci li may bég loolu. Waaw, non, loolu bu ma la ko wax ci français dama naan la je suis fier d'être un kaw kaw. Xanaa boobu jub na, Maodo.
Xanaa loolu neex na.
Jub na.
Coach.
Très bien.
Am na lu ma brosse ci biir kii bi nag. Waaye ba léegi réaction amul.
Ah, pour poche bi.
Ci kii bi damaa wax waxi lamb poos.
Déet, mais loolu nag moom yow laa ci nuru, ndax Alaaji Papa Dieng nee na ma Nicolas fii la loxo bi dagg fii.
Waaw, nee na ma booy bi kay la ma wax bu ne ma booy bi da ngay réew a tos.
Non, dinaa lamb poos.
Parce que xam nga am na ñoo xam ne tam ñu jaay naan te ngay wax benn affaire noonu. Yaa ko tabaxal de.
Waaw.
Ñu mel ni jëliwuñ la xoolal naan oui, wax nga dëgg, kii di boobu xoolal man dama lay ramener waat parce que man maa ngi lay suivre.
Man kay gis naa la.
Ma la waaye ci biir wax ji wax naa fa benn wax.
Waaw.
Mais waxoo ci wax jooju.
Waaw, ba nga dëgg de, man kay nangu naa.
Lamp poos bi waxu ci.
Waaw, du ci wax de.
Waaye xanaa ñu jàll ma nuyoo rek, ñu jàll ma nuyoo ay affaire poos.
Loolu mooy passons.
Loolu day yàq émission.
Day yàq émission.
Day yàq émission. Bu ma lambee joxe day bu ma jotee message boo xam ne nit daa làmb poos yónnee ma ko daal, daf may tax a gën a sawar. Waaye bu fekkee maay làmbuy joxe ak fi jamono ji toll.
Ak fi réew mi toll.
Waaw, di waajal koor gi. Waaw, loolu tax koo yombe noonu.
Kon kilifa gi Alaaji Mbacke Sall, Mbacke Sylla mi kaw kawe, bismillah.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama mbokk yi ma àndal jógee ca kaw ga ñëw ci taax yi.
Quand même.
Di leen wax ne nañ des rek dooni kaw kaw. Li gën a metti mooy doon dara ba noppi bëgg caa génn.
Quand même.
Da ngay mujj yàgg rek complexe ngay doon. Waaye doon ko it bëgg foo toog wane ko it complexe la. Bëgg itam lu ñu wax nga ne ñun kaw kaw yi it complexe la. Moo doonal ki nga doon rek. Tey dox di dem, bu ko defee jàmm ne ñooyu. Di nuyu sëñ Maodo, di la nuyu, di nuyu sëriñ soosu mu nuyu. Rawatina sëñ Abdou mu baax moomu. Nga xam ne ay jamono daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma waay waay fexeel ma jokkoo ak Nicolas. Keroog ni ma amee lu ma jaaxal. Ndax damaa xam ne rek sëñ bi fa mu nekk ca kaw a kaw. Waaye teewul ma nga yitte woo jokkoo ak Nico. Ak itam jàpp ne rek bu la jotee ne la waaw góor sax yokk dara ci émission bi. Loolu rafetlu la. Tey jii bis bu xat la ci moom, waaye teewul mu wax sëñ Maodo ne ko maa ngi topp jotaay bi, maa ngi ànd ak yéen. Nuyu sëñ Abdou Karim moomu. Sëñ Abdou Karim makaarimal axlaax lañ koy Waaw, xam nga makaarimal axlaax li muy tekki mooy jikko yu rafet.
Baye Abdou Karim, waaw, moom. Jikko yu rafet.
Waaw, koo xam ne dañ laa tudd dàkkantale la borom jikko yu rafet yi. Loolu rek doy na sëkk aw tagg. Waaw, loolu moom doy na aw tagg. Waaw, jikko yu rafet, parce que yonent bi leen donc fi indi woon mooy fexee defar suñ jikko yi. Dane dañ maa yónni ngir ma mott li jikko yu rafet. Kon kuñ tudd ne la yow yaay borom jikko yu rafet yi, ak koo mën a doon, kooko tagg nañ la. Moo tax ñoo ngi koy nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu biir réew mi, bitim réew.
Walaay, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëmati. 11h21, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi. Amati mbégte nanu ko amee saa su ne, joxante dig daje ci sunu ay plateforme digitale, puisque ñu ngi en direct ci Facebook ak YouTube ci émission bi def buzz jamono yi, #NdekkiLi, émission nandite yi. Jaa ngeen jëfati. Fan yi weesu wala semaine bi weesu, dama ciy profité ci occasion bi di ci félicité bu baax a baax ak di ci ndokkale Maodo Faye. Xam nga ñu ngay wax léegi ci kilifa yi ñuy faral di déglu ci sphère yëpp nag, dañuy faral di yónnee ay courrier ki message di ñu topp nag. Lépp lu ci xew rek, lu ci dëng, ñu daal di ñuy waxtaan ak ñun kii ci sutura. Lépp lu ci baax itam ñu manifester seen contentement. Rawatina fan yi ñu weesu nga xam ne am na benn message, d'ailleurs dinaa ko dolli ci vidéo tey bi. Neem jàlloon na, mais dinañ ko fàttali gaañ yi. Waxoon nga jëm ci armée nationale, suñu armée sénégalaise, nga wax ne dañoo war a def bloc autour de notre armée. Bu ñu accès ci yenn jamono yi, par parloo dootul am. C'est-à-dire union fait la force. Ñëpp dañuy ànd ak armée bi, te loolee kilifa yu bëri réagir nañ ci. Ñu ngi maa ngi d'ailleurs bàyyi xel colonel bi nga xam ne monsieur Baye Oumar Gueye invité na ko dimanche ci émission Objection, ainsi que kilifa yu bëri yu réagir par rapport ak message bi nga jàllale. Message boobu nga jàllale inspiré na yeneen média ñu ne ah bon, ah oui, c'est vrai que nanani nanana, ñoom itam voilà accès seen i message ci même chose. Moo tax des fois voilà, il faut que ñu leen di gàcce ngaalaama, parce que quand même au-delà du fun, au-delà du relax, au-delà de tout ce qu'il y a ak prise de position yi, parce que quand même on est libre, ku nekk da ngay joxe say gis-gis ci yenn sujet et tout ça, mais bu concerné ñëpp, boo ci waxee message bu amal ñëpp njëriñ, ba ñëpp di ci gis seen bopp, waaw góor, naka lañ koy waxee, day dolli.
Waaw, góor moom day yokk jàmbaar mu gën a góorgóorlu.
Merci.
Waaw.
Ça c'est important.
C'est important. Donc jamono jii nga xam ne tout le monde ni nga ko lancé woon message bi doit faire bloc autour de notre armée, ah di leen encourager bu baax a baax, nekk de tout cœur avec notre armée. Def naa jamono yi ñu lay féliciter fu ne ci message.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Xam nga ñoo ko bokk, parce que xam nga tey jii par exemple, tey bu fekkonte ne benn Réew dafa jóg di attaquer Sénégal, ñun ñëpp dañuy dem dugg ci néeg yi, ñoom ñooy dem ca front ba, nekk ca frontière ba di def ay stratégie de guerre. Police bi jóg, gendarmerie jóg, paramilitaire bi jóg, ñëpp jóg. Te ñoom dañ leen duppee force de défense et de sécurité, sécurité ak de défense bi nga xam ne ñooy aar réew mi. Beneen bi ci tegu, dans un pays boo xam ne dafa am benn parti ay nit yu fa fippu, ñooñu ñi ñëw taxaw pour empêcher leen ba askan wi war a mën a nekk ci seen gannaaw, nekk ci féex, mën a dund, kenn ku nekk delluwaat ci sa kër, ñi delluwaat ci tool yi. Nga dew dem, yow jàngoo militaire, doo ab militaire, taxaw fee daane waaw suñu armée bi nangam nangam, buñ defoon nii la. Mais loolu du la amal benn njariñ.
Sa yoon nekku ci.
Ñu koy def, xëy na peut-être dañ koy def pour nit ñi dégg leen wala ñu ne wax nang, alors que yow li nga waroon def mooy ñu def union sacrée, def comme ni nga xam ne israéliens yi noonu la ñuy def, américains yi noonu la ñuy def, tous les pays civilisés du monde, seen ay armée bu nekk ci yenn situation yi, dañuy fàtte lépp, def bloc, jàppale ñooñu. Parce que nag ñi nekk ci Macky bi di xeex ak rebelle yi foofu le ci àll bi, dañoo am ay doom, am ay frères, juddoo ci réew mi, am fi ndey ak baay. Kon ñooñu dañ leen a war a bàyyi xel. Donc moo tax moment bii ñu toll nii, donc communiqué bi nga xam ne d'ailleurs DIRPA génne nañ ko démb, 22 fan ci weer wi, dañuy dem di féliciter waat ak di encourager waat armée bi, parce que y a près de neuf bases yoo xam ne gars yi démantelé nañ leen. Et dañ leen di démantelé ba noppi nag taxaw fa. Waaw, duñ fa jógee comme ni ñu defoon au nord ci début bi. Gars yi daw tasaaroo, dañoo nekk déroute fi nu toll nii. Kenn ñoom kenn ku ne yaa ngi bëkk sa bopp fenn. Am après ci biir communiqué bi, armée ne, armée nga, c'est la première fois sax ñu wax, tudd ñu nombre bi, mais ñu utiliser benn mot boo xam ne da ngay xam ne daf ne dañ ne il y a plusieurs morts du côté des rebelles.
Plusieurs la ñu.
Plusieurs morts. Ba noppi rek daal ne am na ñoo xam ne bi ñu leen di faat, ñu ngi ci seen bunker yi. Bunker mooy pax yooyu ñuy gas, nga xam ne ci la ñuy nekk, gase fii, génn ji fële. Ñu ne plusieurs morts dans les bunkers même, parce que y avait des bombardements ci kaw, tiim leen ay fetal et cetera. Parce que loolu mooy rôle bi nga xam ne armée bi mënul def lu dul loolu. Armée moom loolu képp la mën a def. Te beneen bi ci tegu tamit, on ne négocie pas avec des rebelles, parce que affaire bi sax nekkatul problème rebelle, mais boo ko ngeen baal ma ci kàddu bi, mais affaire banditisme la. Dem di bay ay yamba, ñu ne déet, seen ngay dagg bant yi di ko jaay, di enrichir nit ñi, baykat yi di bëgg a dee foofu le. Nga toog daal ba am benn une autorité dans une autorité, un état dans un état. Loolu Sénégal du ko nangu. Mënuñu jékki-jékki benn ruq rek daal ne ñun am nañ benn ngóor soo xam ne si moo tudd Salif Sadio, léegi moom mooy lëmbe foofule, moom àll bi, mooy dagg bant yi, mi ngi koy jaay Chine, mi ngi koy jaay Gambie. Mel na dafa am beneen république bu nekkaat ci suñu république bi.
Mënta ne.
Mais loolu kenn mënu ko nangu.
Mënta ne.
Moo tax armée bi dafa ne à tout prix, dafa ne ak lu mu leen mën a jaral, même bu doon seen deret day tuuru, ñoom nee nañ dana fexe ba loolu ñoom ñu réglé ko. Te moment bi ñu toll nii moom, yaakaar naa ni bu njaab yàggee rek, léegi léegi nga war a feeñ.
Macha Allah.
Mais c'est intéressant, maa ngi leen di féliciter que tous les Sénégalais, encore une fois ma réitéré waat ko, ñu def bloc, def union sacrée derrière notre armée nationale.
Am na solo, am na solo.
C'est ça. C'est ça la vérité.
Am na solo. Am na solo. Respect à notre armée. Ñu ngi sant ak di gërëm bu baax a baax ci wax yu am solo yooyee. Ak it également source d'information. Xam nga Maodo Faye nga koy wax keroog ne armée bi, ñun bu ñu amee sañ-sañu wax ci, dafa fekk ne ñoom dañoo am cellule de communication.
Mooy DIRPA.
Bu ñu doxee communication, ñun nag ñu topp ci. Ñun du ñu ñëw rek tëb tëb wax ci lu ñu xamul. Armée bi, DIRPA, information yi muy joxe ci la ñuy sukkandiku.
Très bien.
Muy source yu claire pour mën cee débattre. D'accord, donc loolu c'est important ci ñi nga xam ne également dañoo jàng information yu mel ni yéen.
Gis nga man gis nga question Casamance bi, lu ma ci nit wax ak fu ma ko mën a lire ci réseaux sociaux bu dul DIRPA, du ma ci wax.
Gis nga.
C'est bon.
C'est important.
Du ma ci wax parce que dañuy nekk fii di wax, wane ay image fii. Waaw, gars yi nangam, alors que DIRPA ñoom ñoo nekk xam xam di comme yow nga bëgg a nekk.
La source officielle, n'est-ce pas? Ñu ngi sant bu baax di gërëm oustaz Maodo Faye, Alaaji Mbàkke Sylla. Mbir yi tar na jamono ji.
Dëgg la.
Waane suñu armée, gàcce ngalaama, ñu ngi def ay jéego.
Dëgg la, am na solo lool. Ak itam kàddu yooyu nga xam ne moom nga indiwaat te sëñ Maodo waxoon ko ci jotaay bi, mu nekk yoo xamante ne am njàng la war a doon ci ñëpp, doon fàttali ci ñi nga xam ne ñoo ko xamoon. Maanaam am loo xamante ne ñëpp dañ koo bokk, ñëpp sañ cee wax. Am loo xam ne ñëpp dañ koo bokk waaye ñëpp sañuñ cee wax. Maanaam ay commentaire ak wax sa xalaat war naa am ci côté bu muy jëm, waaye lu jëm ci armée bi moom, li ci war rek mooy ànd ak ñoom, wóolu leen, doyloo leen, ba noppi bàyyi leen ak seen cëggal guy ñu doxal. Dafa mel ne sax ci wàllu bëgg-bëgg dooma, maanaam ab sénégalais bu ne wala nit ku nekk dafa war a bëgg ab arméem. Suñu armée nationale daa war a bokk ci yi nga xam ne ñun dañ ko bëgg lool. Réew mi nag dañoo jékki-jékki yëpp ñu jaxase kook politique. Moo xam sécurité la ñu jaxase kook politique, moo xam justice ñu jaxase kook politique, ba saa su nekk bu ci nit di wax day jàpp ne mi ngi attaqué politicien bi wala mi ngi dal ci kaw président, waaye yëgut ne moom bànqaas bi mu toog, bànqaas boobu lay gor te tëyu ko. Moom nag waa armée.
Boobu ci lañ bokk. Looloo tax loolu am solo. Xam nga koo xamante ne tey doy na sëkk nga war koo fonk rek, mooy yow sañ ngaa sol yére bu la neex, xëy toilettu dem doxi say soxla. Moom nga solloo ko ab tenue. Man Yàlla xam na ne su ma leen rombee, waxuma sax ñi ca front ba de, waaye ñi taxaw ci buntu caserne yi rek, sëñ bi, ndax suñ kaaraange ñun rek, da ngay yëg ne ñii ameel nga leen njukkal loo leen ameel, rawatina yeneen. Boo demoon tey ci manifestation yi nga xam ne moo am ci këru diine yi, yow nga solu ñëw sañ a dugg ak a génn di solo ko summeeku. Ñoom am ci ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw, lan lañ taxawee? Ñoom taxawee sa sécurité. Ñoom taxaw ci naaj wi, buy taw fa la ñuy taxaw, buy naaj fa la ñuy taxaw. Ñoom lenn leen ñor mooy réew mi amuk dal, réew mi am jàmm. Jamono ji nga reere ba tëdd, am na koo xamante ne ma ngi ca frontière ya, ma ngi ca Kirikoro, moom ak njabootam gëj nañ koo gis lool. Te buñ la waxoon li ko réew mi ameel ci salaire, lu tuuti la, ndax ñoom loolu bokkut ci li nga xamante ne moo leen tax a jóg dëgg-dëgg. Xëy na am mérite, am ndam ci li ñuy def, loolu leen tax a jóg. Loolu jaadu na, comme ni ko sëñ Maodo waxee, mu nekk benn campagne. Xam naa da ngaa wax yeneen médias yi, mais man bi ko Maodo waxee rek, teg dafa am lu mu yee ci man. Loo xam ne lu jiitu mu ko doon wax, mënoon naa koo bañ a xalaate noonu. Mënoon na maa jékki-jékki rek wax ci kaw armée bi, wax nangam, wax nangam. Waaye bi mu waxee ne armée ñëpp dañoo war a doon bloc, bootu ci seen ginnaaw, solidarité ànd ak ñoom. Loolu da nga ciy yëge ne loolu mooy li ñuy wax patriotisme dëgg-dëgg, noonu la.
Dëgg la, patriotisme.
Waaw, patriotisme dëgg-dëgg, maanaam voilà, da nga maa naawal.
C'est exactement
Da nga maa naawal baat tubaab ba ma wax tiit.
Léegi tey de li mu wax lépp jub na.
Ah, vraiment.
Waaw, damay
Tey de torkal Waaw, tey moom bu ko yàq rek, tey moom yow.
yàq. Waaw, oustaz tamit yow itam bàyyi Non, oustaz nag yow tamit yaa ngi tooñ de.
foofu ko jàpp baax na.
Xam nga yow dañ laa wax ne la waxoon nga lu am solo daaw, nga bëgg koo def fi dof ba.
Oustaz, bàyyil mu
Weer waa ngi nii, ñëpp ne dof bi wax na dëgg, nga ne ak wi ci ñag bi. Yow léegi kay wax nga de, wax nga ne kay armée bi nangam, ñëpp a ngi ciy wax. Doo bàyyi
Waaye dama ne yow laa waxuma armée bi, yow laa wax, dama ne yow.
Sénégal xalam demoon na bay neex bu mu ba dog.
Léegi Voilà, léegi moo tax nag nañ leen di jàppale.
Mbacke, continue quand même.
Ku yor sa auto particulier di génn di dem, romb ko solub tenue, léeg-léeg mu boot saak bu diis di dox, nga xam ne xëy na dafa monté ji woon wàcc jëmaat fa mu jëm, nga mën koo yóbbaale, jël ko yóbbaale. Ndax rek li ngay bañ ci yóbbaale di ko bañ ci xëy na ci yenn risques yi, mën naa bañ a am ci ku mel noonu, te kooku jàppale nga ko loo man. Loolu dana doon loo xamante ne ñoom danañ amaat geneen kontante ci sénégalais yi. Waaw, danañ am geneen kontante ci sénégalais yi. Ñooñ mooy armée bi. Bu fekkee ñeneen ñi gën a jege suuf nag, muy ñun policiers yi nga xam ne ñoo monté ci rond point yeeg képp kuy sol tenue, ma ñëw foofu. Nga xam ne léeg-léeg yow da nga leen a waroon a ñeme, far nga ragal leen. Man tey gardien yi di gardien ci buntu kër yi, nga xamante ne yow da ngay daw insécurité tax nga nekk fa, bañ bañ mu am fa, nga mujj yow di indi insécurité. Nga xam ne waa ji mën naa gaare gaare bu baaxul rek, nga ñëw yuuxu ko, saaga ko, ngeen di xeex, te yow da nga faa nekkoon ngir indi jàmm. Kon xamatoo li ngay def. Réew mi nit waroon naa mën a dox ba réer ci mbedd mi, seen ab policier bu monté, mu ne man gindeeku naa. Dem ci policier ba nuyu ko, laaj ko, mu jël temps wam tegtal ko, won ko fa mu jëm. Nit waroon naa mën a jaaxle di dox, seen ab policier ne man sama xel dal na, parce que fi ma doon dox ndax tiit ñàkk sécurité, bi ma gisee kii léegi gindeeku naa. Côté boobu nag nañ xool ba xam noonu la demee wala déet.
Am na solo bu baax.
En tout cas c'est important. En fait non, xam naa ne kay moom bu fekkee am naa lu ma ciy dingat, xam naa damay tooñ nag, damay tooñ, waaye dama armée bi baal. Xam nga lieutenant Saliou Ngom moo def kii communiqué bi, waaye bu dindi woon Ngom bi def ci Fay. Dafa defoon.
Loolu mënut a ñàkk Sénégal.
Ah non, mais Saliou Ngom ne daal da ngay dindi Ngom gi.
Ngom ak Fay moom nu mu fa demee?
Non, mais ma Fay buur bi ak Diouf, ay Diouf ak yooyu.
Ah, yaa wax lii.
Non, man de.
Yaa wax lii lépp.
Maa ko wax ci armée bi, ñu sant Diouf ak Ngom nañ changé seen sant yi.
Def fa Fay.
Waaw, def fa Fay. Lieutenant Saliou Faye, mais ay Ngom yooyu moom vraiment.
Yow léegi waxal Fay, nga xool ni nga def, waxal Fay.
Mais Fay laa wax, man Fay laa Waaye yow lu Ah.
Non, non, wax koy salaamiñ Fay. Boo ko waxee boo photo woo du rafet. Dafa am baat
Dama naan Fay laa wax, Birame Penda Wagan.
Xam nga tey kuy photo wu dañ naan la waxal France, nga xam ne da ngay Waxal banana.
Waxal banana.
Eh, man dama Waaye toppal fële.
Waaye waxal Fay yow photo wu. Waxal Fay photo wu, wóor Yàlla ngay mel ne ku jooy ba noppi.
En tout cas daal Saliou Ngom ñu ngi koy nuyu, mais daa waroon dindi Ngom bi def ci Fay.
Ndeysaan.
Ku sant Diouf ci armée bi, dindi Diouf bi nga def ci Fay. Léegi jàmm moom.
Ndeysaan, wallaahi wallaahi.
Parce que Faye, les Faye sont voilà, sont les chefs.
Ça me donne l'occasion justement de parler du cousinage à plaisanterie.
Ah, loolu nag yàgg na ci réew mi.
Mi nga xam ne cela fait partie de ce qui fait lii ñu dooleel ñun Sénégal.
Réew mi dañoo am.
Waaw, loolu am nañ ko.
Lan la signifier cousinage à plaisanterie boobu? Yaa ngi tooñ ngomeen yi, xam naa ne fi ñu toog ñoom itam ñi ngi sànni xeer.
Man kay xam naa ne ñu ngi may bëgg a rey, waaye xam nga maanaam xam nga Sénégal am na sax ci yeneen réew yi nag, ah, mais Sénégal dafa am lu ñu ko defee noo xam ne dafa jaadu. Dafa rafet boog rafet lool. Gis nga ñi nga xam ne ñaare souvent ñoo doon bokk benn gox, bu daan bokk jenn daara jun daan jànge wala benn superficie, maanaam tey nga jëloon fu mel ne Saloum, dama joxe exemple boobu rek, nga gis ñi sant Cissé, ñi sant Dramé, ñi sant maanaam Silla, Waaw, sant Touré, ñooñu nga xam ne daanaka ñoom dañoo bokkoon ay tool di.
ñi sant Touré.
Jàngandoo alxuraan, xam nga donga daara, yéen a ngi tooñante di xasan, da ngeen dem ba nekk ay doomu bàjjan ci biir. Xanaa Touré Touré bi moo jël sama kii, kii ne ko Silla Silla bi kay xam naa moo fi jaaroon, yow mokkalu alxuraan tey nangam. Soo demee ci côté Saloum bi ak Siin, nga xam ne ay ñoom Buur Siin foofu la nekkoon, ay ñoom Salmon Faye, suñu maam yooyu, ceddo yi, et cetera. Ñoom déet bu fa
Réew ma non, Nicolas bu taxawoon ci Salmon rek léegi waa réew mi xam kuy Maodo.
Waa déet, dafa nang.
Taxawal yaa ne suñu maam yi ceddo Lay lan?
Salmon fulla fulla rek, fulla rek la am. Daa jàpp gaa yi di duma rek. Xam nga.
Salmon def na yu garaaw.
Waa daa am yow def nga ko waaye dama waaye du dem ay ceddo
loolu naa maam sax barabam ba garabu kaane fa.
Waaye déet, loolu la ñuy wax rek.
Wóor na Yàlla, dégg naa.
Salmon cousin Bour Sine la, et puis bon, Bour Sine était quelqu'un boo xam ne bi il a été très respecté. Yow da nga war a topp fële, xam nga Mbàkke, yow non Mbàkke da ngay reeba tas quoi. Léegi nag xam nga loolu.
Mënoon ngaa wax tudd Salmon.
après bon di sant Diouf di tooñante ak di sant Faye.
Yow yaa ngi nekk ci fayeen yi, doo continuer ci fayeen yi.
Waaye non Mbàkke da ngay reeba tas.
Nga bàyyi Mbàkke si la mi di la mbalak foofu.
Waaw, léegi nag bu ko defee ñi sant Diouf foofu, xam nga di jëlanteeg ñoom seen biir ay soxna, comme ni ma ko waxee léegi ci ñeneen ak ñeneen. Après bokk tool yi, bokk ngëm-ngëm traditionnellement. Njuufeen yi nekk de l'autre côté, payeen yi nekk seen chef nekk de l'autre côté, ah ngomeen yi nekk fële di lekk cere. Su ko defee ñun ñu leen di tooñante ci seen biir: yow da nga sant Ngom, da nga sant Fay. Moo tax ma ne Saliou Ngom na ñëw sant Fay rek, waaye ma def ko sans poche. Yooyu dafay indi paix sociale quoi dans la société. Dafa nekk loo xam ne dafay dalal nit.
Am na nag Am na nag ku la classe ci kii bi, YouTube bi.
Njóobeen yi. Nu mu waxati?
Ne déedéet, je ne suis pas d'accord avec Faye, Diouf mooy buuram.
Ah déet déet, waaw, ab Juufeen la kooku, bàyyi ko muy wax foofu daan ndekkeegul.
Nee na Diouf mooy soxna Diouf la tudd. Nee na Diouf mooy buuram.
Baax na.
Elle n'est pas d'accord.
Ah baax.
Ah Kon yéen cercle boobu noonu, Faye, Diouf.
yaa ngi fi yow.
kii,
Ngom ay Jaw, Ngom, Diouf yëpp. Seen Fay, mais Fay ci kaw rek.
Mais ba léegi yéen a ngi xëccoo ku ciy buur.
Fii laa la dégg benn jour nga daan ne réew mi ba mu santee Njaay ba léegi neexut.
La fa yàqu.
Ah voilà.
Itam réew mi ba mu santee Njaay ba léegi daa yàqu.
Mais réew mi kañ la santoon?
Léegi réew mi nag Diop la santoon yooyu tam.
kañ la santoon leneen lu dul Njaay? Réew mi moom
Dakar jël Diop.
Quand même. Réew mi bu santaatee Diop rek lépp day tegu ci yoon.
Si la kay laa xamul fu mu jaar ba dugg ci réew mi.
Sénégal émergent bi ñuy wax. Sénégal émergent dafal naa ko, dinañ ci ñëw.
Si la daal laa xamul fu mu jaar ba
Sénégal émergent bi ñuy wax, tant que dugaluñu Diop officiellement. Gaynde Diop, ceebu jën Diop. Ndakaaru Diop, Sénégal Diop, tant que loolu amul, réew mi du Sénégal émergent.
Sénégal Njaay nag.
Yan Njaay itam, oustaz, bu yàq émission bi kii Alaaji Mbàkke Sylla.
Waaw.
Waaw, kii oustaz nag laaj nga lu am solo tamit par rapport à Sylla, parce que Sylla tamit dafa raar.
Waaw, dafa
Man de xam naa ne war nañ koo seetaat de man de.
Daa mel
Mbàkke yow
Nun de ci réew mi lañ dëkk nun.
À plaisanterie ñoom ñu.
Ñun de ñu ngi Siin ak Saalum ak Njàmbur ak
Waaw, Sylla moom daa mel ne lu raar waaye raarut.
Ah,
Waaye bala maa ñëw ci loolu, ma bëgg itam ci li ngay waxtaane nii. Xam nga lii daa bokk ci li ñu may jàmm. Mooy wàllu kal. Defe naa noonu la demee. Wàllu doomu ñu yaay ak doomu bàjjen ci biir famille bi.
Ay gàmmu, waaw.
Moo tax dañoo fexe woon ba jëkkër ak jabar sax di kenn ki jàppe ñi jaay ji doomu ñi jaay, kenn ki jàppe moroom ji doomu bàjjan. Day ndax day tax lim lay wax dootu diis ci yow. Day xaw a oyof ci yow. Boo gisee léeg-léeg ma mën a fekk Oustaz Alioune Mbaye wax ko lu rëy itam, man maa jur lam sant Mbaye a tax bu ma ko ca wékkee rek mu daal di oyof. Boo ko wékkee ci Maodo it mu daal di oyof. Léegi loolu daf bokkoon ci li réew mi am, nga xam ne wàllu kal la. Da nga ñëw ci marché ba léegi gis ñaar ñoo xam ne tey lañ mas a gisante, tey lañ mas a daje ci magasin bi, waaye kenn doon waxtaan ba ne ko ba ne Jóob wala mu ne Njaay, Nicolas nekk fa ne ko Njaay nu ko nit di sante.
Quand même.
Te ki mu koy wax tey la ko mas a gis. Ñoom ñaar tey mën nañoo mel ne ay doomi ndey.
Nan la nit di
Waaw, seq jàmm, nga xam ne loolu itam ci liñ amoon la. Yéen ñi xaw a civilisé nag di tubaab tubaab loo ko sinkiliku, yéen a ngi koy tàmbalee yàq. Waaw, ndax waaw, yéen a ngi koy tàmbalee yàq parce que yooyu daa bokk ci culture yi ñu amoon ñun. Te suñ culture yéen a ngi ko fiy jëlee. Yéen nuyootu leen jaar ciw sant, nuyootu leen jàmmante. Bu ma demee ci bureau ba, bu ma nee salaamaaleykum sax, bonjour lañ may wax quoi, koo soxla woon. Ah, nga xamante ne amatuñ benn ubbeeku ba mën a waxtaan ba xamante. Te buñ xamante wut duñ bëggante, te buñ bëggante wut duñ mën a yéeneente jàmm. Bu ko defee koo fi xool kanam gaa ngi saxar, mel ne ñun man dañuy xëy ñëpp mer, ñëpp mer. Koo xool mu ne mum maaral. Am na ñoo xam ne sax bu ñuy déglu ndékki li bëgg a ree sax, fi mu ne iñaane nañoo ree fañ toog. Waaw, dañuy muuñ rek foofu tandiku, mais reetaan leen, reetaan, reetaan.
Li waykat bi waxoon baa xool yaa ngi feex.
Voilà, gis nga ko, Maodo sax andi na loolu. Reetaan reetaan.
Maanaam sa xol dina la ne reetaanal.
Waaw, nga bañ.
Mais yow nga bañ lànk de du ma ree.
Am na ñoo xam fi mu ne dañuy gaññi rek fañ toog nii. Dañuy gaññi même su may wax. Bu wax ji xoromoo ci ñoom bañ bëgg a ree, dañuy concentré daal di daa tourné bind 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 lu waat. Bind Mais léegi où est le problème?
Non, loolu Dëgg yàlla, non.
Du ngeen reetaan.
Nga ne ko loolu nattu yàlla la.
Nattu yàlla la loolu ak a diis.
Loolu diis na de.
Parce que am na koo xam ne complexe da ko yóbbee ci jàpp na ne bu reetaanee ñu yeb ko.
Dëgg la.
Déet, ëpp na.
Jàpp na ne bu àndee ak chauffeur bi di déglu sax émission yi wala kenn, bu reetaanee waa ji ak ko ci digg bopp bi. Mais mën ngaa reetaan te du la xañ ful la, reetaan ci nit la bokk.
Wax dëgg.
Ah, reetaan ci Waaw.
Non, ree thérapeute la. Ree da lay faj de, ree.
Voilà, léegi nag yooyu nag suñu kal yi dañu koo indiloon.
waaye nag mën nga mën nga
Suñu ay léeb indiloon ñu ko. Suñuy waxtaan indiloon ñu ko ba ci kër yi. Nga xamante ne dañuy toog di waxtaane yooyu. Yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne dañoo indiloon jàmm jooju nga xam ne dañ koo amoon. Bu dee kal yi ci diggante sant yi, loolu maanaam kenn ku nekk bu gisee moroomam da ko naan sama jaam nga. Yow sama jaam nga, yow maa la moom. Yow yaay nangam.
Pël yi, Tukulóor yi, joolaa yi.
Waa pël yi, Tukulóor yi. Bu fekkee pël yi la, ak ñi nga xamante ne ñooy waa tukulóor yi ak séeréer yi.
Waaye nag Mbàkke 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 yeeg buso buso yi.
Mbàkke Mbàkke yeeg buso buso yi.
Buso buso yi, barki dem laa ci woo sama benn xarit bu nekk fële. Xam na la sax.
Xam nga.
Mu ne ma ne ko waaw, ana waa Touba? Mu ne ma déet, bul tudd Mbàkke ji, neel Touba rek.
Waaw, mais nag ñoom ñaar boo demee buso buso yi ñoo gën a kii, ñoo gën a bëgg lekk, ñoo gën a
ñoo dañ say kal rek.
Maa ngi ziare suma xarit sëñ Sam Bousso.
Eh, man fàttali naa sëñ Sam. Buso buso yi kenn du ñoom.
Sëñ Sam, ñu koy ziare.
Tey ma dee de.
Ñu koy ziar bu baax a baax. Gis naa message yi takkar naa sa lii dafa neex. Am na ku bind, dafa naa Laay Pythagore la. Am na ku, waaw, Laay Pythagore. Ana li mu bindati sax, message dana bëri, ñu ngi ci chat bi en direct jamono ji. Mu ne dañoo war a teg fii ci plateau ndekki li léegi ab njaayeen comme ça muy clash jóobeen bi la doon. Xam nga loolu tamit day indi complication. Maa ngi seen madame Kayre, soxna Aïcha Kayre, ci de l'autre côté de la baie vitrée, mu jógee 50e étage.
Waaw, commercial.
Moom mu ngi moo jiite commercial bi. Waaye xam nga ay Kayre doo xam noo ni kiiwee par rapport ak seeni kal.
Kayre nag moom ñoom it ci sant yi am maanaa lañ bokk ci réew mi. Waaw, xam nga ñu sant Kayre samay mbokk lañ. Yaa ngi doon laaj léegi Silla fu mu jógee. Daa am sant yoo xam ne ci àdduna ñoom mësuñoo jaar ci ceddo. Maodo bi muy wax léegi danaan sama maami ceddo yooyu nga xamante ne daanaka.
Réew mi yëpp ay ceddo la ñu.
Déedéet, am na sant yoo xam ne jaaruñu ci ceddo. Am na ñoo xam ne ñoom Ah kay, Silla ci la bokk.
du ci Sénégal gi. Ci am Silla ci la Mali.
Silla ci la bokk.
Aïcha, yaa ngi dégg.
Non, Mali Sénégal daanaka daa nekkoon benn.
Nga ne yow loo wax ci Kayre?
Non, dama ne Kayre ñoom ci sant yi am maanaa lañ bokk. Ñoo xamante ne jaaruñu ci ceddo. Réew mi doo fi tudd. Xam nga ñun dañuy damoo maam joo xamante ne bu ñu la waxee lim def, daanaka yëfi malfaiteur la rek. Waaw, maam joo xam ne, non, maam joo xam ne ancien bandit la ci waxin. Maam joo xam ne sama maam maa la gën maam, nga ne ko lu sa maam def, mu ne sama maama daan lakk dëkk jàmbur yi, sama maama daan rey gaa yi, sama maama daan ñëw ci dëkk ne ku fanaan ab jaam nga. Ba pare nga ñëw bëgg ñoo imposer sa maam jooju. Léegi kay loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Xam nga yow, xam nga Mbàkke, man bu ma nee ceddo, ah, xam nga dans le monde entier ceddoïsme moom, bu dee mën naa tuddee moo bi ceddoïsme, ah, même en Arabie Saoudite, à la Mecque, avant le prophète muy ñëw, gars yi ci ak ceddo lañ nekkoon. Moo la ko gën a xam.
Dëgg la.
Nangu na loolu. Makka, avant yonent bi ñëw, ceddo gu rëy rëy fa newoon. Gars yi ku man sa morom duma nangam ak nangam. Salmon nekk fee jàpp gars yi.
Xoolal, il faut mu tudd Salmon.
Ah déet.
Mais Maodo, bàyyil Salmon.
Parce que mais ceddo yi dañoo amoon doole, ah, te lu ñu la wax dëgg la nag, gis nga ceddo. Mais waxoon naa ko fi ci diggante Lat Joor ak Serigne Touba. Waaw. Hey, la ba ko Ba ko sëñ Bamba ne kaay ma ñaan la nga mucc ci tubaab bi.
Waxaatal foofu. Waaw.
Dana ko Mbàkke, juboo nga ak sa borom ba loo ko ñaan may la ko, waaye may juub. Kajoor gépp dañ ne man la ba noppi dootuma dellu ginnaaw.
Di bàkku.
Déggal loolu.
Ah waaw.
Déggal loolu rek.
Dootuma dellu ginnaaw.
Déggal loolu.
Mais ceddo yi, mais attention de, à l'époque dañoo amoon, ceddo yi dañoo amoon jom de.
Xam nga Maodo, Non, fi nga wax noonu foofu laay dellu si. Jom jooju ñooñu amoon te doonoon ay njiit.
Waaw,
boo demee ci dammeel yi, boo demee ci dammeel yi Kajoor yi, xëy na sax maami Nicolas ji moo burle rang bi ba sant Jóob ñëw.
Waaw, moom daa moom Waaw, Fall, waaw, ca Kajoor.
waaye dammeel yi moom waaw, dammeel yi sama maam yi sant Fall la doon. Waaw, ca Kajoor.
Non, Lat Joor dafa imposé wu.
Waaw, jom jooju ñu amoon nga xam ne da nga naan baat bi maa ko wax, dee moo koy dindi.
Wallaay.
Ñun bu ñuy waxu ceddo, loolu daa bokk ci yi ñu war a roy ci ñoom.
Foofu laay waxee nag.
Nit ku amoon kaddu. Ñoom dañoo amoon kaddu. Bu ñu la waxee nangam, buñ daan gis nga bu ñu masaana bëgg a xare ji, Nicolas, ci guddi gi dañuy def lu ñuy wax xas. Dañuy togg cere ji, def ci ndawal ba mu bari aku sëb, ñu reer ba suur, tant ci digg pénc mi. Maodo day ñëw sampop xeejam, wax lam na la def ca xare ba bu subaa.
Xeej?
Xeej mooy li ñuy jam bu ñuy xeex.
Mooy genre épée quoi.
Waaw.
Ah, épée.
Épée yi ñuy xeex moom la ñuy wax xeej. Moom ngay ñëw samp sab xeej, jàpp ci, ñu tëggal la junjum yi, rëkku ko ba sa deret yëngutu, say jeeg toog, say mbokk toog, ñëpp toog, nga ne bu subaa ca xare ba, wax li nga nar a def, bàkku sa njàmbaar.
Waaw, Doo daw mukk.
doo daw mukk. Kooku du daw mukk.
Moom kay dem gañe rek.
Waaw.
Mbaa dee mbaa dee.
Ñoom tey gis nga bi ñuy wax xaru démb, ma naan la xaru dafa mel dafa wàññeeku. Sama xel dafa demoon foofa ba mel ne lu bari ci man. Ndax foofa am gàcce ci pénc mi, nit ñi di la ko xoolee, dee bàyyi ko moo la ko gënal. Moo tax moo tax nit mën a dem ca xare ba te du daw, dafay des.
Loolu jom jooju nag moo manqué.
Nit man gis nga Lat Joor li mu wax Sëñ Tuubaa, waa Kajoor dañ ne ma yawa yawa ba mënatuma leen a wax du man. Waay waay, ana suñ politiciens yi Naan ñun sëti Lat Joor lañ. Te yow fu ne nga mën faa taxaw ne mana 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 bañ ña bañ ña mana. Nga xëy suba wëlbet sensé wu. Daal di ñëw taxaw daal ne ñun yéen yéen a comprendre.
Quand même.
Yéen yéen a comprendre. Mais ñun nurootuñ suñu histoire.
Déedéet.
Waaw, Mbàkke nag foofu lay waxee nag.
ñun nurootuñ suñuy maam, nurootuñ
Gis nga boobu waxee wax ceddo yi, damay wax ci maanaam seen détermination, seen jom, seen àndandoo, seen solidarité, seen dëggu. Te luñ la wax moom la ñuy def, lu ñu narul duñ la ko wax. Mais loolu almaami yi fi nekkoon, wax nga ko léegi, ca lañ nekkoon. Ñoom waaye ñu ci bëree bëree bëri, am na Amari Ngoone Sobel, gaa yi ca lañ nekkoon ak ñeneen ak ñeneen.
Damel Amari Ngoone Sobel.
Waaw, ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk da nga amoon jom joo xam ne ji moo lay yiir sa deret, moo lay sang, moo lay kii. Armée bi également moo tax ñu naan dan manees nañoo rey waaye kenn duñu déshonoré. On nous tue, mais on ne nous déshonore pas. Loolu mooy nit ñi kenn duñu ñàkkal fayda. Loolu mooy ak ceddoïsme quoi. Mais nag bi gars yi ñëwee boo indi fi ay
Waaw, ñu séddoo ko. Yow say maam bokkoon nañ ci ceddo yooyu.
Ak yow, ak yow.
Waaw, man samay maam ay sëriñ lañu woon, ñoo daan ñaanal ceddo yi.
Quand même.
Ñoom moom wax dëgg yàlla, silla silla yi leen daal neex na ma ci ñoom. Ñoom daa mel ne ñemewuñu ab xeex. Ñoom moom Ñoom moom nekkuñu woon ay champion de guerre, nekkuñu woon ay buur.
Dañoo ragal rek.
Ñoom daal lañu defoon a féetewoo bind xaatim ak di jàngaleel buur yi alxuraan.
C'est des Poltron rek.
Waaw, ñëw ci buur yi di looloot baax na.
Waaw, ku nekk féete.
ak fa ngay Jàngale alxuraan, looloot baax na.
Ku nekk ak fa ngay féete, àdduna noonu la.
Yàlla na gars yi di ñu tooñ ñaan ñu ay soso ngeen ak ay yéen ay malien ngeen ak ñun lu ne lañ ñuy wax, waaye ci réew mi lañ bokk ne ñëpp. Ah, te bu ma ci duggoon ci maam yi bala xarte ko ñu xam ne ci lañ Waaw.
Non, daan ci gën a ñëw, gën cee xuus sax. Damay ziar ak di nuyu ak di bége jóobeen yëpp yi nga xam ne ñu ngi déglu émission bi jamono ji, nga xam ne Diop mooy number one ci làkk yi ci Sénégal. Lii la yàlla dogal ci àdduna bi. Bu ko defee yeneen làkk yi daal dee topp ci ginnaawam. Yeneen làkk yi topp ci ginnaawam bokk na ci Njaay ak naka Fay.
Ah, déet, déet,
ak déet, defal naa ak Diouf. Ay ak ban ay Cissé, ay nan.
Waaw, Diouf, waaw, Diouf moom
Cissé yi moom ay sàcc lañ. Waaw, ñoom Ablaye Cissé ñooñu. Xanaa déggoo ñu leen dàkkante le Cissé ngaar yi. Waaw, ñoom nag walañ sàccoon. Waaw, seen maam ja sant Cissé moo ñëw ca pël ga, dox ba guddi, pël bi fekk fa góoru pël gi lalal ko mu tëdd, ne ko fanaanal. Au lieu que mu fanaan, mu yeewi nag wa sàcc ko dem. Léegi doom ji bi mu xëyee ñëw fekk pa Cissé dem, mu ñëw ci bàyyi ne ko: "Baaba, Cissé yaxi ngaari yaxi." Waaw, ngaari, mu ne ko: "Cissé yaxi ngaari yaxi." Ba ñuy wër nag naan: "Ana Cissé ngaari, ana Cissé ngaari, Cissé ngaari." Ci lañ jëlee daal.
Ah, ci la, waaw, kon ci càkk gi la tàmbalee.
Foofa la toppee ñoom Ablaye Cissé ba tey. Waaw, ñoom moom ay
Ablaye Cissé, ñu ngi lay nuyu. Après tontu bi, bon, yaa di nga xool ak Mbacke quoi. Ah, am na Cissé, am na Fall, ah, Fall Ndiaga Yaram.
Waaw, Fall moom ñu baax lañ. Sama ndey Fall la sant.
Ah oui.
Waaw, Fall Njega Yaaram.
Waaw, Fall yi moom
waaw daa am Faali Maajoor ak Faali Candeela. Amaan na jeneen Faal ju ko ñetteel ak ju ko ñeenteel. Nga xam ne kon dafa am Faali ceddo ak Faali sëriñ, waaye cosaanul Faali yëpp ay ceddo lañ.
Quand même.
Ñoom ñoo ma sa moom Kajoor. Waaw.
Ñoom Kajoor kay man xamu nu mu def ba anticipé rek.
Ñoom moom zéro faute.
Waa Kaolack a ngi lay menacé, nee na ma dem Kaolack rek.
Ah, xam nga Kaolack daa bëri Cissé si.
Am na Touré Touré yi.
Touré Touré yi ñoom it ñu rek.
Ak ñan sax, ak ñan bu ma fàtte.
Dramé Dramé yi, Touré.
Dramé Dramé.
Ak Lo ak
Tuddagoo fi sant wu am solo de.
Ah, yow itam.
Ñi nga wax Daraame woo. Non, yu mujj yi. Daraame.
Waaw.
Touré.
Waaw.
Lo.
Waaw.
Jaxate.
Waaw.
Mbay.
Mbay.
Yooyu baaxul.
Waaw, yooyu yëpp ca ñag ba.
Ah, yooyu yëpp baaxul.
Yooyu yëpp samay taalibe lañ. Yooyu yëpp samay taalibe lañ.
Léegi yow Oustaz, amul yeneen sant yu ma fàtte cité quand même yow?
Non, yooyu bu leen tudd, ndax boo leen tudd da nga umu.
Yan la?
Bul jéem, man mën naa ko tudd mu jëm Mais bul tudd Diouf.
Waaw, tuddal. Diouf buñ ko tudd.
Amuñu njariñ.
Ah.
Ngom moom sànni ca ñag ba.
Ah di.
Waaw, kooku nekk ministère boobu, sa jigéen boobu.
Waaw.
Ngóone.
Waaw.
Ngóone Fay.
Waaw.
Waaw kay, waaw, waaye Ngom moom bu ko tudd.
Ngone Ngom nuyu naa la.
Déet, bi yëpp laa def, kooku da lay um. Ñi sant seen amuñu njariñ.
Ah di.
Waaw, ñoom ñoo fab yàlla tudde ko roog seen. Ñoom seen ay gér yàlla lañ tuddee, santal ko seen. Ñoom pur ceddo mooy seeneen yi. Ñoom li Mbàkke doon wax rek, nangu toolu jàmbur yi, ànd ak njuufeen yi, lu leen neex def.
Mais yéen Nu ngeen def ak saareen yi, saar saar?
bëgg cere. Non, saar séeréer yi amuñ njariñ.
Ah di.
Dañoo am njariñ. Da nga mas a gis saareen bu am njariñ yow ci àddina?
Saar baax na de.
Ah, kon amee saar.
Waaye saar baax na waay.
Ah,
Oui, ma.
Saaru alxuraan.
Wuy ma léegi.
Ah waaw, xanaa waaw.
Waaw, quand même. Léegi wuy ma, ba moom ba.
Yow mos ngaa dégg pël bu am njariñ ci àddina?
Non, ba moom xoolal. Xanaa di xanaa xooloo sant wi ni mel ba.
Waaw, bàyyi rek, dañ ko fi ñëpp ba.
Doy de ba.
Non, maanaam xalpulaar ci boppam, xalpulaar ci boppam moo amul njariñ.
Ah, yow ay lii, ay ba, ay wan.
Wax waay, sànnil ca teen ba nga naan.
Ah, di.
Ay pël ak tab, yàlla yàlla musal ci pël pël.
Pël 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 yi.
Allah boni pël.
Bàyyi naa la.
Baax na.
Bàyyi naa la pël yi.
Bu dee ka moom baax na.
Ah, ka moom baax
Waaw, ka moom baax na. Waaye ba moom baaxal rek.
Daa tane rek.
Sama waa ji EDK, nu mu sant si?
Demba.
Demba Ka.
Ka, ah, d'accord.
Kon baax na.
Waaw.
Demba ji baax na, waaye ka ji moom.
Kon Alaaji Demba Ka EDK, ziar nañ la.
Ah, waaye ka ji
Léegi kii Jéy moom fu ñu koy teg?
Jéy.
Jéey de, laaj ko Mbàkke ba xam Jéey moom defe naa ne.
Waa, xam nga jéey it.
Jéey nag dafa rare quoi.
Waaw, ci sant yi am na wet goo xam ne daal baax nañ fa, mais dañoo xaw a njoogaane.
Ah di.
Waaw, xam nga itam sant wu la jaaxal, xalaatal ka nga xam mu sant Jéey. Ñun suñu jéeyeen bi nekk fii, xam nga ne du modèle.
Waaw, macha Allah, macha Allah, ñu ngi nuyu ñangeen yi tam, ñu ngi wane wu seen bopp.
Ñang.
Ñang ñangeen ya ca Paris.
Ñang moom baax nañ.
Ah, ñang ya ca Paris ñu ngi la doon menacé de danañ tax nga boole ci.
Non, ñangeen yi baax nañ.
Ah, ñang yi ça va. ci pël.
Waaw, ndax ñangeen yi kër sëriñ goo dem fekk leen fa.
Xam nga
am nañu doole, am nañu xam-xam, nangu nañoo liggéey. Ñangeen baax, ñang baax na de.
Waaw, c'est-à-dire ay groupe la ñang, boo jëlee lu mel ne ñang.
Ba Jolof kay.
Jël jeng, jël jaañ, jël faal. Ñooñu ñooy kal yi. Ñooñu ab groupe lañ.
Waaw, mais
fi mu ne li kal yi di bari bari, am na sant yoo xam ne kalante wuñu ak seeni morom. Daa am sant yoo xam ne ay nawle lañ. Ñoom duñu kalante. Am sant yoo xam ne nag sant wa daa baax, ay mbokkam yi ca des doon ay surgaam. Waaw, boo jëlee ay ñang, ay jaañ, ay Jeng, yooyu faal mooy seen chef.
Faal. De ay waaye ndaw Samba.
Ñooñu faal moo ne ci kaw.
Ña ngay seen.
Boo jëlee ay ngom, jël ay yeneen sant yi fay di kaleel. Yooyu yëpp ngom moo ne ci kaw, fay ne ci suuf.
Astafurlah. Non.
Léegi ay géey, géey, géey par exemple, jong.
Jaw, jaw, géey moom jaw.
Géey jaw la. Ah, parce qu'il y a beaucoup de réactions, ah, yoo xam ne ku nekk ngi wane fa nga sant ak fa nga cosaanoo. Kebe kebe yi aussi fu ñu leen di boole.
Kebe kebe yi moom gaa yi bokk.
Waaw, ñoom ci samay taalibe lañ bokk. Kii laa bëgg a xam yow, Nicolas, Fatou nu mu sant? Fatou bu Maodo nu mu sant?
Léegi waa kañ lii nag mooy transition, ñu daw WhatsApp.
Non, non, mais wax ma nu mu sant.
Déedéet, bàyyi bàyyi.
Wóor na Yàlla, boo waxee sant bi da nga gis bi ci Maodo accès ni mu ko waxee. Ñang la sant, gisoo mu gisoo booba léegi foo wiiri wiiri mu ne la ñang ñang.
Gaalub dof du teer. Gaalub dof.
Macha Allah.
Gaalub dof fu neex mbokk yi, gaalub dof du teer.
Ñu ngi nuyu mbokk yi yëpp ci chat bi instant bi.
Bilaay, gaalub dof du teer.
Réaction ñëpp kontaan nañ. Touré Touré yi ngi wane seen bopp, Sakho Sakho yi wane seen bopp.
Saaxo saaxo yi baax nañ.
Ah, si si yi tamit ñu ngi wane seen bopp.
Waaw, ñooñu baax nañ.
Si Naka si sa waa.
Waaw, si baax na. Waaw, non, si Malick baax na, ñooñu baax nañ.
Voilà.
Ñooñu mën nga ci wax dara, ñooñu ñooy samay sëriñ.
Xam nga daa am sant yoo xam tàmm nañ koo dégg.
Jaañ
Mais am na yoo xam ne liñ koy dégg daa bëri.
Sidibé, ouais.
Waaw, comme Sidibé.
Thiam ak Thiam, Thiam.
Non, Thiam moom bari na.
Thiam.
Thiam bari na,
Waaye lu mel ne ay jabaate. Nga xam ne xam nga gis am na ko la bind naan la jabaate. Am na sant yoo xam ne boo ko waxee rek nga ree. Mënoo ci dara. Waaw, am na yoo xam ne su ma ko waxoon fi mu ne bu dee ci olof daanaka da ngaa saaga. Waaw, man maa ko mas a gis.
Am na, waaw.
Maa ko mas a gis ku sant kii ma wax ko.
Déedéet, baal, baal, baal ñu ko. Merci. Ñu ngi nuyu sant yëpp ak bu mu ci mënta doon, ñu ngi leen di ziyaare, di leen kii. Gis nañ réaction yi, mbégte gi Sénégalais yi àndal jamono yi. Ñun itam ñu ngi ciy bég bu baax a baax a baax. Dañ ko oyofal noonu ngir tamit des fois ñu fën relax aussi, waxtaane, parce que Voilà, relax quoi, parce que tamit benn instant gis nga dem maa ngi bi ñuy tëj émission bi, maa ngi wax ne am na benn contribution kilifa bu baax nag bu mag, ñu koy santati, di ko gërëmati, di ko gërëmati, defal ma contribution, félicité ma professionnalisme, lim ci ay mbir yu am maanaa ci man.
voilà, relax la quoi.
Waaye am flèche yu mu leen sànni yéen ñaar.
Lan?
Coow du jib, garaawul. Ma ne ko rek man ñii man maay ñoom, ñoom ñooy man. Ah, bu ko defee émission bi budul Maodo ak Mbacke boobu xam defe naa du dem fenn. Parce que des fois ñu clash Maodo, jaare fa daal booy bi nag di animé kii bi daal ni may naan duut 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 duut. Après ñu clash ma, après ñu clash Mbacke. Waaye lu mu ci mënta doon, bu ñu félicité, bu ñu clashé, yëpp ñoo koy àndandoo bokk, ndax c'est la même team. Ah, dañuy am mbégte saa su ne bu ñuy dee àndandoo ak yéen, ndax yéen loolee leen itteel te gis nañ mbégte bi ngeen ci am saa su ne yéen a ngi koy manifester. Bëri na ñuy xam ne ah du ñu woote, du ñu am occasion jot ñu et tout ça. Man fu ma génn dañ may kii déggoo sànq, ma ne damay nekk ci tali bi, ñu naan pep pep, ma gestu rek ñu Maodo, ma ne xoolal lii rek. Man kenn faalewu ma, Maodo mooy star.
Dëgg la.
Jékki-jékki rek ñu ne ma pep pep. Ana Mbacke si la ziaral ñu ko. Ma ne xoolal lii, Mbacke mooy star.
Xoolal loolu.
Voilà quand même.
Lakkal na la leen ma dégg ko moo Mbacke lakkal na la de moom. Bu ma jaar moom laay dégg ci mbedd.
Wallaay, man de nit ñi dañ ma yóbbante nuyoo lu baree bari. Mais kilifa googoot nee ko ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Loolu mu def lu baax la. Dafa am fu aw nit di toog. Kuy gis naka sudul noonu ba di leen ko wax, yaa ngi leen di dimbali. Waaye olof day wax ne macciiru dimb dana tax dimb wex. Kenn ku ne ni nga toll noonu ngay critiquer. Mais am na koo xam ne day bëgg mu baax. Da koy jaral mu woo Nicolas ne ko nangam nangam nangam. Yooyu bu leen ci am benn problème. Day tax mu baax rek.
Bien sûr.
Waaw, day tax mu baax rek parce que Waaw, voilà.
amuñu ci benn problème. Justement.
Voilà.
Ci benn problème.
Voilà, parce que itam ñoo bokk yëf yi. Dee leen woote di jubbanti, di jag-jagal ba mu baax rek. Mooy tax mu baax.
Mu jeex tàkk, mu jeex tàkk. En tout cas bëgg nañ ci yéen ak ni ngeen àndeek ñun bu baax a baax a baax. WhatsApp bi duñu ci mën a dem.
Ah ok, ñu ngi ñuy xamal ne kon xat na, ndax WhatsApp bi ñu kale woon du mën a nekk tey, dañ koy xam naa reporter ba beneen. Mais mënuñoo jeexal comme d'habitude, une fois n'est pas coutume, te jox ñu leen une Sud Quotidien de ce jour, mercredi 23 mars 2022. La une de Sud Quotidien: exécution des requêtes transmises à l'administration, le médiateur exige des pouvoirs. Résolution des conflits politiques, Demba Kandji confine la médiature. Donc juge Demba Kandji def naa moo nekk une donc Sud Quotidien tey. Ñu am lu am maanaa, lu pàcc bu yaatu bu ñu ñëw ci médiature ak yu ni mel, te am na solo. Maa ngi gis sama copain Madani Sy. Madani Sy daan nañ jokkoo lu bëri, xam nga mbiru mbalit beeg yooyu, niñ koy organiser ak yooyu. Suñu soppe la moom itam. Madani, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gis si une Sud Quotidien, ak sunu papa itam Yatma Diop. Lépp lu jëm ci wàllu sport ñu ngi ko gis ci une Sud Quotidien. Kon oustaz Maodo Faye, def naa waxtaan bi moom.
Merci, jërëjëf.
Waaw.
Tey moom gars yi kontaan nañ baax.
Di nuyu
Relax la woon quoi.
Waaw.
Di nuyu Fatou Diouf, di nuyu Fatou Diouf, parce que maa ngi doon wax ñang, mais Diouf la sant, parce que am na ñu may sotle, fàttali nañ ma ko. Man demoon naa seen kër Thiès. Maodo, li may wax dara safu ko ci, waaye danaa ko wax. Demoon naa seen kër Thiès, Fatou bañ koy kii ca délégation balaa àndoon. Maa ngi fàttaliku loolu, donte booba léegi nag Fatou xaw ma ci yow dara, waaye xam naa ne su ma la tuddee sama waa ji kontaan, loolu sedd na sama xol. Diouf a Diouf, Diouf, Diouf a ñoo ko bàyyi masoon ngeen a moom réew mi, mais fi mu ne réew mi tukkulóor yee ko moom.
Fa Maodo, Maodo, est-ce que seetlu nga daane teg?
Waaw, day ko day bañ ma wax ci erreur, daf may bañ a ruube ma wax ci erreur. Waaw, xoolal, ndeysaan, kontaan na, lu mu yor jox ma ko ci Yàlla.
Macha Allah.
Ci nopp.
Du ma la tontu, damay bàyyi noonu rek.
Am na solo bu baax a baax, sant ak gërëm bu baax a baax. Fàttali leen également que maa ngi wéy ak yéen ak Megawin. Semaine bu ne maa ngi leen di may 1 million ci enveloppe, et 1 million enveloppe, 1 million laay distribuer, ak ay enveloppe pour 100 000 francs chaque jour yu may distribuer. Bokk na ci li nga xam ne indeeti nañ ko à travers Megawin. Da ngeen di yónnee WIN, WIN, au 22 7 22, wala ngeen tapé dièse 111 dièse dièse 228 dièse. Bu ko defee ngeen mën a bokk ci jeu de culture générale bi nga xam ne Orange indeeti na ko ànd ceeg Megawin. Te semaine bu ne ak jour bu ne ak bés yu ne ma leen ciy jox ay enveloppe 100 000 ak 1 million, 100 000, 1 million, 100 000, 1 million, 100 000, 1 million, 100 000, 1 million. Te dañuy dajale ay ñu bëri bëri, gagnant yu bëri, di leen fëgg ay enveloppe yu dul jeex. Kon loolee am na solo. Megawin mu ngi noonu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Après ngeen digal ma nag lu baax ci soj nag, parce que soj bu compliqué benn instant doo xam noo koy coaché.
Butel jinjeer ak kii.
Ma ut jinjeer ak Seen réew mi tamit.
xorompole. Daal di koy baxal.
Waaw, seen réew mi tamit fan yi dafa
ak citron, ak citron, waaw, moom koy torkal.
Dakar comme Paris.
Waaw, da nga soj nii.
Waaw, ba yàqu.
Waaw, soj moom daanaka du feebaru africain.
Déggal loolu.
Waaw, ba mu dalee tubaab yi, corona lañ ko tuddee.
Waaw.
Mais ñun mooy soj.
Jërëjëf, xam naa fa lañ koy tëjee rek. Ah, WhatsApp bi, Pape Lay, kon nee nga mënta ne, kon ñu ngi jéggalu waa WhatsApp bi bu baax a baax, ñu jox leen dig daje ba beneen incha Allah. Alaaji Ndoy Baan, nuyu ñu waa Pire, ñu ngi nee na ma nuyu leen, ay soppeem ngeen.
Monsieur le maire, waaw.
Monsieur le maire Ndoye Bane, ñu ngi lay nuyu ak waa Pire. Li ci des daan ci ñëwaat ak ci fan yii di ñëw. Ëllëg incha Allah daanu nekk ak waa Mouvement Y'en a marre, Fou Malade, une fois n'est pas coutume.
Fou Malade. Incha Allah, waay.
Mouvement Y'en a marre am nañ xew-xew tey.
Waaw.
Léegi nag xew-xew bi na muy demee ak na mu war a demee ak tout ça, bu ëllëgee ñu daal di koy jukki ak Fou Malade, suñu gan ci Ndekki li, émission nante yi. Merci Mbacké.
Jërëjëf.
Jërëjëfati Alaaji Maodo Faye, jërëjëfati à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci à vous tous de nous avoir suivis. C'était un plaisir comme tous les matins de vous accompagner dans votre émission préférée, Ndekki li, émission nandite yi. Passez une bonne journée, bon appétit, on se retrouve demain. Visez la lune, salut.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange.
Ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.